Beneen bi, imam, ba tey Assemblée nationale, bu fekkoon ne loolu dafa am, ñu war si mën a xalaat examiner ko, muy une loi d'amnistie pour ñi nga xam ne ñëpp nee nañu seeni droits civiques et politiques dañu ko perte jamono ji. Macky Sall, ba muy wax ci conseil des ministres, tuddul nag Karim, tuddul Khalifa Sall. Waaye après, ci biir commentaire yi, ci biir analyse yi, si la ñu xel Voilà, xel dem Xel dem ci ñoom.
Gis nañ ne Khalifa ak kii la. dugal ci baat. Leen moom Dinaa la ko wax fii, nga jàpp ko. Kenn du làqatu ci Khalifa Sall wala ngay làqatu ci Karim Wade pour ñu jox la loi boo xamante ni da ngaa guux pétrole askan wi wala nga sàcc alalu askan wi ba pare, loi booba di la wëlbatiku, di la protéger.
Maanaam?
Li ma la bëgg a wax mooy bu dee assemblée lañ koy wotee, ñee ñu fa teg ay ponkal lañ, ay xalaatkat lañ. Am na loo xamante ni waxuma ñooñu fa teg sax, mais dama la bëgg a wax ne la président Khalifa loolu taxu ko jóg. Président Karim, dégg ngeen ko, dégg ngeen ak i mbokkam li ñuy wax.
Nee na soxlaw ko, nañu réviser procès bi.
Waxuma dafa rafetul sax. Bëgg ci joggi pour ñi nga xamante ni luubal nañ fi, ñu effacer affaire bi, dootuñu leen topp. Non, loolu jeex na. Am na beneen yoon buñ mën a jaare, comme ni mu koy waxee, boo xamante ni danañu mën a xool loi bi, danañu mën a xool li nga xamante ni Code électoral bi la ñu mën ko changer, teg avancer dem.
code électoral.
Bu ko jaralee nag moom mu tëgg fi mu tëdd rek, mënul fexe ba assemblée du ñu voter loolu pour libérer Karim, libérer Khalifa Sall. Xam nga tey moom dafa am lu mu yëg. Moom dafa am lu mu yëg, dafa yëg ni opposition bi ñu ngi préparer loolu.
Reddition des comptes bi.
Déedéet, pas reddition des comptes sax, maanaam ñu ngi préparer libérer ak Khalifa Sall ak Karim Wade.
Jaarale ko ci code électoral bi.
Jaarale ko ci code électoral bi, jaarale ko biir assemblée doxal. Mais xoolal, da koo yëg rek mu coppati ci moom, mu génn loolu mu wax pour que léegi ñu ne nañ leen amnistier, ñu laaxaale ci ñeneen ba laaxaale ci ay njabootam.
Opposition da koy nangu?
Non, loolu opposition xalaatu ko. ñi ma gis nii.
Même bu Oui.
Xalaatuñ ko. Am na façon bu ñu mën a jaaree.
Karim, Khalifa ba tey dégguñu ko si mu wax.
Waaye xam nga yooyu du ci wax parce que Khalifa kilifa la.
Ah, mais moom la ñeel di.
Te boo amee kilifa, boo nekkee kilifa ak boo amee kilifa, doo gàgganti ko ci mbedd. Gis nga lu ñu wëlis, Khalifa xam na ko. Lu ñu tëral, Khalifa xam na ko. Gis nga bu bëggoon amnistie, man wax na ma ko, man nee na ma su ma bëggoon tey jii, léegi léegi fi nga toog, booba presque timis mooy jot. Mu ne ma léegi fi nga toog, motaar la ñuy yebal, signal ma sama kayit, indil ma. Mais Khalifa doxul ci loolu. Khalifa dañ ko tooñ, dañ ko tooñ, teg ko liñ ko teg. Fa ñu jaaroon ba tooñ ko, nañ fa jaar ba teggi ko. Wala moom góorgóorlu na ak équipe bi nga xamante ni moom la àndal mu Yewwi Askan Wi, xeex na tey jii ba woon Macky Sall ne ko lu loxo defoon, loxo da koy dindi. Loola nag bu fekkoon ni moom Macky seetaan na ba opposition bi def li nga xamante ni moom lañ bëgg a def te mënu ci dara, parce que foofa nag Assemblée nationale, mais loola nag lay daw. Gàcc googu lay daw mu fekk ko ci. Mais jëmm ji kenn du ko jàngal politique.
Yàgg na ci de.
Laay du ci seen morom. Loo bañ bañ lëg, ma waxal la tuuti nag, loo bañ bañ lëg na nga ko seedeel guddug noppam. Lu ñuy xalaat, man maa la wax lii, lu ñuy xalaat ak lu ñu xalaatawul xam na ko, fu ñu teg ak lu ñu rëdd xam na ko.
D'accord.
Non, xam naa président Khalifa bu baax a baax a baax a baax. Xaw ma dauphin la, xaw ma nu ngeen koy waxee, ponkal la ci politique. Du ci cuune sax, jegewu ci sax cuune. Nit ñee xamul li xew rek. Gis nga bu nit ñi di coow nii, fekk na la muy tëral ci suuf ak di ko teg mooy li nam ma toroxal kii fi nekk tey jii su teggiwul tànkam.
Ah, mais tekk tekkaaral bi tar na de.
Du tekki tekkaaral, xam nga ñaara am.
Oui.
Lisaanul xaal asdaq min lisaanul maqal. Gis nga mbele mbele coow la. Xaw ma yaa ngi may déggam déet.
Waaw.
Ñaari bëri ko boo leen yóbboo ci kaw batal, benn bi nga remplir ko huile ba mu fees, benn bi deful dara, nga bëmax leen, ban mooy ëpp coow?
Bu vide bi amul dara.
Coow li ci buntu teen bi, gaa ñi amul baag la, ñii nag dañu yor baag. C'est pas pour rien moo tax mu jiite taxawu si ni ñu koy tuddee Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan
Non, te c'est pas pour rien moo tax ñu dem ci municipalité yi ba am li ñu am. C'est pas pour rien moo tax mu jiite ko ba ñu dem ci législative yi ba li ñu gis nga stratégie bi. Maa ngi ko ci déglu moom ci jamono bi ñu defee rassemblement ca monument. Xaw ma yaa ngi koy fàttaliku, ba ñu fa dressé mbooloo mi ba état bi tiit. Moom bi muy wax dégguñu ko.
Dama ci discours bi mu tenir, nga déglu ko. Nee na leen na ngeen def très attention fu ngeen war a voteel Yewwi Askan Wi, na ngeen xool xob bi ngeen di jël mooy bi amul photo. Mais fu ngeen war a voteel Yewwi Askan Wi tamit te mu bokk ci coalition bi nga xamante ni daf ko def ak Wallu, intercoalition, jël leen xob bi nga xamante ni moo am président Ablaye Wade. Foofa la leen waxee ni bu ngeen juumee ba fu ñu war a voteel fu mel ne Mbuur, ñu war fa jël xobu Yewwi Askan Wi, xob yi amul photo, bu ngeen fa bëri lee ay lu ngeen ko sànnil nit ñi foofu, loolu yëpp suñu pertement lay doon. Looloo tax 5000 yañ fa am, bu ñu ko amoon taf ko ci la ñu am ci ay nombre de voix ci Wàllu, kon quatre députés ya nekk foofu ñun ñoo koy moom. Kon Macky waxatuñu assemblée, waaye mu ngay xalaat leneen, mu ngay jaari feneen. Mais discours booba dégguñu ko parce que nit ñi li leen indi woon, ñu ngi doon naan ndigal la ñuy xaar, ndigal la ñuy xaar, ndigal la ñuy xaar. Ma bi ma ñibbee nag laa ne leen attention, discours bu nekk jib na fa, mais dégluwuñ président Khalifa Ababacar Sall. Bu ñu ko déglu woon, kon Mermoz gi ñu dëkk ñun duñ fa am 300 voix ñoom, maanaam waa Wallu duñ fa am 300 voix. Kon 300 voix yooyu dañ koy jël sottil ko Yewwi Askan Wi. Message boobu dafa des te feeñal na ko bu yàgg. Foofa la waxee nag ni moom mii jëmm ji, foofa la waxee nag ni gaañ yi dañ ñu doon jéem a dëbbu njaag far musiba dal na leen, dugg nañ ci lu ñu xamul, danañ leen nii la ko waxee sax, danañ leen làpp làpp làpp. Non, Khalifa du como ci politique de.
D'accord.
Loo bañ bañ léegi nag seedal ko gudd nopp ma. Man maa la ko wax man.
D'accord.
Du como ci état, du como ci politique.
D'accord, mais dañuy progresser, imam, parce que xam nañ ne effectivement yàgg na ci politique. Depuis PS ba génn daf taxawu Dakar.
Dakar,
Donc yooyu yëpp ba ci taxawu Sénégal. Parcours bi mu am ba ñëw tey jiite Yewwi Askan Wi ak ñëm ko seqal ñëpp, nekk ñoo xam ne ñu xarañ lañ ci wàllu politique.
Ci lu wér, ci lu wér.
Te nguur gi également am na un vrai adversaire boo xam ne mu ngi ci kanamam.
Ah oui, de
te narul yomb.
Du sedd.
Voilà, donc temps bi ñu cërale woon pratiquement jeex na, mais dama bëggoon ñu wax tuuti ci quelques actualités faits divers.
Déjà ay Bismillah.
Oui. Gannaaw ba coono bi dal na la, mais ak actualité bi dafay évoluer saa su ne, dinañ amaat occasion incha Allah.
Incha Allah.
Amaat jotaay ci lu ñeel li nga xam ne moo soxal askan wek askanu Sénégal ak réew mi. Actualité fait divers bi mooy lu ñu faral di constater, loo xam ne pratiquement lu déplorable la. Ay audio yoo xam ne dafay dox ci diggante ay nit ci waxtaan boo xam ne waxtaanu privé la. Ñu fësal ko génnee. Mu am ay dégâts yu mu def, am ñoo xam ne jot nañ leen ci tudd wala ñu attribuer leen voix yooyu. Kiñ ci ràññee muy justement Cheikh Bara Ndiaye. Mu doon loo xam ne indi na polémique, indi na ay commentaires. Ba mel na xaw a ñi ko fësal mel ni dañu bëgg a ñagasal ci ay diggante. Loolu itam certainement dégg nga ko, déglu nga ko, gis nga ko.
Man.